Yi dañuy fo te lii nii suñu gouvernement bii xam nañu ni ñuy def pour mu dakk. Seulement nag Maroc day réew boo xam ni bu weesoo doomu ndayoo gi, li ñu fa am ci ay immigré dafa bëri. Mënoo xëy xëy entamé yoon bu salte bu tilim boo xam ni yeneen Sénégalais fa nekk di liggéey dañ ciy nekk ay victimes, te ku ne xam nga naax ci dëkkam. Moo tax laaj na tey, waaye it nag jar na nag yéegal xeex bi au niveau international, organisation droit de l'homme yi dugg ci, ñu wax ci nag, ñu vilipender leen. Mais bu laajee sax nag, alaaj ma de dinaa wootee manifestation mercredi, dinaa wut autorisation. Maître Bamba Cissé na jot suma demande d'autorisation pour mercredi ñu dajaloo buntu ambassade bu Maroc. Mu ngi fii ci Cheikh Anta Diop bii nii.
Yëglu rek la ñuy def de, yëglu.
Yëglu wetu boo passé Ecobank bi.
Man, c'est dommage, c'est malheureux, mais mënuñoo dépasser yëglu.
Mais xam nga dafa am ay textes yoo xamante ne moom moo lëkkale réew yëpp sans exception pour un procès équitable, mais également pour que la défense mën a taxaw représenter son client.
mënuñoo def
Dugguma la, da ngay eggale. Sénégal ak Maroc kese nga bañ ci boole benn réew. Fan yee passé signé wuñu ay convention pour Waaw, pour extrader bu ñu jàppee doomu Sénégal ak Maroc, ñu jox leen ko.
Voté ko à l'Assemblée nationale.
Waaw, loi boobu lu mu jëriñ? Kon convention boobu lu mu jëriñ?
Une convention judiciaire votée à l'Assemblée nationale.
Waaw, bëgg démb.
Beneen bi, bu dara doxul woon convention, bu fekkoon ne réew la boo xamante ne dañ ne tey Bangladesh la sax, gis nga les textes internationaux dafa am lu ñu tënk ci wàllu ko procès, dafa war a équitable, dafa war a jaar yoon, ki nga xam ne dañu ko jàpp dafa war a am ku ko défendre. Men mbir mi nag dëgg la, réew yëpp souverain, parce que am na loo xam ne ñun bu ñu ko bëggoon imposer fii Sénégal, ñun ñooy taxaw ne la justice doit être souveraine, nous sommes un pays souverain. Mais am na yoo xam ne yabaate la.
Ah, wax dëgg yàlla.
Yabaate mooy nga jàpp ay doomu Sénégal ci loo xamante ne jaayuñu drogue, reyuñu nit.
Sport.
Defuñu dal du sport boo xamante ne émotion yi jóg na, mer nañu te yéen ñu tooñ. Ñu ne déetawaay ngeen taxawal procès, dàq ko lu ëpp daanaka ñeenti yoon. Taxawal procès, non seulement vous n'avez pas traduit la nga xam ne moom ngeen di wax, ñëpp dégguñu arab, su doon sax da nga naan langue bi nga xam ne ñëpp ko bokk, muy langue officielle, muy le français, nga wax ko.
Français.
Tekki woo leen ko. Beneen bi mooy leur avocat sax mënuñu teew parce que tout a été biaisé. Loolu je pense que ne nag fulla bi nga wax Mansour foofu lay ñëwee. Bu weesoo ñu naan na président de la République woo ki nga xam ne mooy buuru Maroc, nañu fexe ba la relation diplomatique mën a ànd. Benn moment, il faut quand même siffler la fin de la récréation. Mais nos autorités, personne d'autre.
Ñëpp Autorité kan mooy autorité?
Mansour Birahim.
C'est le président, c'est le premier ministre, c'est le ministre des affaires étrangères, c'est l'ambassadeur, c'est le consul.
Mais bien Loolu laa wax. Bu weesoo masla, bu weesoo Masla, ma yeggale foofu.
Gis nga ñun coolee bari ñun ñii lu ñuy wax nii nii yëpp Maroc dégguñu sax.
Ma yeggale foofu, Birahim. Ma yeggale foofu, waaw. Mais ñun ñi ñuy waxal, c'est vrai, vous avez parfaitement raison, man je suis d'accord ak yow que ne ce sont nos autorités moom moo tax ñuy wax ak ñi nga xamante ne mën nañ ci def dara. Ñun suñu autorités yi ñuy waxal, bu weesoo ñu ne leen relation bi dëkk boo xam ne la suñu ay nit dañ fiy jógee dem ziyaare ji fa nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, nu ñu mel suñu communauté ni mu fa bëree. Sénégal boo ko waxee Maroc, Royal Air Maroc baa ngi nii, li koy jël par jour kenn xamul nu mu toll, di escale di dem ci yeneen dëkk. Bu weesoo loolu yëpp, sur le plan économique li ñu leen di jural, ñoom juraluñ ñu ko. Su weesoo loolu noonu yëpp nag, da nga leen di wax ne leen carrément benn moment da ngeen di jéggi masla bi, siffler la fin de la récréation, wan leen ne nos jeunes là, nos compatriotes, ñun suñu ay doomu Sénégal dañu am droit am un procès équitable avec la présence de leurs avocats. Am na yoo xam ne nag fulla moo koy yeggale, fulla ak fayda moo koy yeggale, parce que lii mënul continuer. Dàq nga leen, dàq leen, léegi nga ñëwaat encore nan leen a dàqaat ba le 19 février. Le 19 février xëy na mu nekkaat encore beneen dàq encore, nga téye ay nit yoo xam ne démb Mansour a dit quelque chose d'important, ils étaient dans des hôtels. Ah, ñoom delluwaatuñ seen ay hôtel, dañ leen a patam patamee yóbbu leen dem déglu leen. Ñi nga xamante ne dañoo fayoon te seen fay mu waroon a jeex le lendemain du match Sénégal Maroc, ñooñu ani seen i bagage?
Sànni nañu ko bu yàgg.
Ñooñu Ñooñu ana seen i bagage?
Pour naar.
Ñooñu ana seen i kon? Ñooñu ana seen i pièces? Ñooñu nan lañ tëj, tout en sachant que seen comportement ñoom ni ñu mel ak ñenn ci ñoom ni nga xam ne moom la ñu am comme jikko. Nga nekk ci benn hôtel, fayoo, say bagage nekk fa, doo xam sax say bagage ni muy éparpillé woo. Beneen bi, am na ci ñoo xam ne dañoo bàyyi ay liggéey, indi ay titre de séjour, maanaam yoo xam ne seen titre de séjour xamoo ndax yow dafa jeex. Loolu noonu yëpp ay problème la yoo xamante ne nañu ci def farata, parce que boo seetloo mbir mi da ngay jàpp ne sax c'est seulement l'avocat là, maître Patrick Kabou moo ciy gën di wax, mais day mel ne comme si dañ koy bëgg a fënatal. Mansour, seet man parfois dañ koy bëgg a fënatal, mel na comme si duñ ciy bëgg di sori, duñ ci jox valeur bi nga xam ne moom lañ ci war a jox. Dimbal leen ñii ñu ñëw ci réewu Sénégal bi, reyuñu nit.
Ñi sax liñ ci wax akas néew fekkul yeneen médias yi ci des.
Reyuñu nit, defuñu dara loo xam ne da nga naan déedéet.
Lu xew?
Parce que nit loo ko bëgg-bëgg tout le temps amet naan sa mbokk bu tooñee faral ko, bu tooñ buñ ko tooñee egam, mais boo paree wax ko dëgg. Mais tey bu fekkoon ne dañoo def loo xamante ne du dëgg wala du yoon.
Dañ naan leen lii ngeen def du dëgg, du yoon. Dëkk jàmbur bi ñu paree, lu ñu leen wax, dëkk jàmbur nag boo fa nekkee am na yoo xam ne mënoo ko def. Am na jubilé boo xamante ne da nga koy sax xaw a wàññi pour tout simplement sa sécurité, mais également sédd ko ne moom dafa am naqar. Kon xam nga kon ñooñu am na ci ñoo xamante ne suñuy doomu réew yu nekk Maroc yoo xam ne dànkaafu nañu leen du benn du ñaar, mais ñi dañoo deful dara, defuñu dara, nga teg leen loxo, bëggoo ki leen war a représenté dalal seen xel, ñuy am yaakaar, nga bañ fexe ba moom mu représenté leen, ñu mettre leen ci ay conditions yu naqari yoo xamante ne seeni ay famille nekk dans le désarroi.
Xam nga Alaaji sànq wax na lu jëm ci wàllum loi bi nga xam ne barki démb rek bi mu fiy jàll ci penc ndawi réew mi, Alaaji, xel yëpp dafa am ci ku mu demoon. Dégg nga loolu foofee noonu ca Maroc, mais Yàlla dogal mu am ñeneen ñoo xam ne am na yeneen Sénégalais yoo xam ne bokk ñoo 18 yi ña nga fa. Mais ñii la leen yóbbu ca kaso ba, Sénégalais dañ koo seetaan nii nii nii.
Ñu koy gis.
En direct, maanaam nit ñi dañoo toog nii gis leen ci lan lañ leen jàpp. Defuñu délit, defuñu crime.
Non, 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 non.
Déggoo ma de.
Supporté donc.
Beneen bi mooy Birahim, gis nga suñu autorité yi, Alaaji, nii ñu koy gérer nii tey, buñ ko gérer woon façon bi ko Mansour bëggee, loolu du demee noonu. Mansour par contre, man ak moom ak Birahim ak Fatou Abdou mën nañoo woote fii ci kanamu ambassade bi, ñin ñu gérer ko ñin ak xadar. Mais bu dee kilifa yi, ña ngay bàyyi xel ne ñoom it am nañu ay doom ca Maroc.
Si si.
Am nañu ay Marocains yi ni fii.
Si si.
Am na lu fi doxoon suñu digganteeg ay dëkki naar.
Mauritanie.
Bëgguma ci jaar, Alaaji, vous comprenez? Ah voilà, li Birahim sol, waa dëkk boobu nga xam ne dañuy sañse comme ni Birahim di sañse, tarkalla tarkalla mu rabituun yi.
Salaamun xawla min rabbi.
Dégg nga loolu? Léegi lu xam nga, gis nga Alaaji, dafa am expression boo xam ni amul benn Sénégalais bu ci d'accord.
Muy?
Même Ousmane Sonko waxoon na ni man gëwma la réalité du pouvoir. Mais Alaaji, balaa ngay xam la réalité du pouvoir, ñu jox la banc bi ne la toogal.
Rasulillahi.
Délégué de quartier bi ñu jàpp ne moom moo gën a ndaw nii ci ñi ñuy fal nii ci biir koñ, Alaaji, Bu ñu la tegee ci banc bi rek, léeg-léeg nga mbëkkanteeg ay réalité yoo xam ni yow en temps normal boo nekkul délégué de quartier, xoolal, da nga koy régler ci bis bi lay jeex.
Billaahi. Waaw, dëgg la.
Doole bi ngay wane ci biir koñ bi. Génnee jaasi. Mais léegi yow dañ lay wax ne la ku génnee ci jaasi fii yaa ko war a ranger. Ñaar ñu génnee jaasi war a dem police, ci yow la waa police ci état bi ñëw indil la convocation. Yow war nga leen a woo, dajale leen, convaincre leen pour bu ñu dem wuy ci. Parce que médiation bu njëkk bi ci délégué de quartier bi, woo imam, woo kilifa yi, bu ñu ko réglé à l'amiable, plainte yi du fa dem. Police dañ la koy sant sax. Mais boobu nag nga xam ne nekk goo délégué de quartier, Alaaji.
Da ngay génne jaasi xeex.
Da ngay génnee jaasi. Xam nga li ma la wax? Mais dossier bii, man gëw ma ni xanaa état bi ñoom dañoo toog noonu rek di fëlanteel ak di def nangam sangam sax. Léegi nag gestion wu état bi ak ñin suñu gestion Mënu nuroo.
du benn.
Problème bi, man kenn laa teg toor, Alaaji, kenn laa teg toor.
Police jàpp ma, dij ma 3 waxtu daal, commissaire laay ba.
Alaaji, Alaaji, déglu.
waaye bu doon loolu mercredi bis bi ñu um ko. Man dinaa di buntu ambassade.
Bés boobu te bés boobu nga ko bëgg a def.
Waaw, bis boobu laa ko bëgg a def de.
Alaaji.
Mooy bésum um koor bi.
Alaaji, Alaaji.
Alaaji, est-ce que doo ko kon?
Alaaji, coow li mooy Marocain yi ci boppam.
Koor gee ma ci jaaxal.
Luy njiig Marocain yi ñooy njaag, te dañoo bàkk njaag, njaag ñëw te lay indi njaag, mais du dara.
Koor gee ma ci
Suñu ñaareel bii ñëw ci kër gi la muy coupe bi.
Ñaareel bi day toog.
Mais Marocain yi nee nañu ñoom dañoo def appel, Alaaji, seen 3 points lañ bëgg ñu jox leen ko.
Waaw, yow Alaaji ne mënoo bàyyi wax boobu la, Alaaji nag.
Mais xam nga yabaate weesu.
Alaaji, doo bàyyi wax boobu nag.
Ci benn leeral nga baal ma Ahmed.
Loolu moom Loolu moom.
Xam nga benn leeral laa bëgg a gis nga, dañu ne procureur du roi, procureur du roi boobu mooy comme suñu procureur général bi fii.
Waaw waaw waaw.
Procureur bii nii, lu mu def, kan moo ko sant?
Ah, xanaa ministre de la Justice.
Mooy exactement la même chose. Ça veut dire que seeni autorité ñoom ñoo sant procureur du roi mbir mi nañ ko yéexal, comme grève am na. Mais mbir mi dañ ko dàq ndax moom moo teg ay charge ci kaw suñuy supporters yooyu. Moom moo leen teg charge. Attekat bi nag war a ñëw ne ni léegi nii la demee. Moom attekat bi moo ne le comme grève bi jeex na, le 19 ci la ñuy def plaidoirie yi, maanaam procureur taxaw, avocat défense taxaw. Ça veut dire que ñoom seeni autorité ñoom te gis nga yaa ngi naan marche le mercredi wala buntu ambassade nga ne da ngay yónnee bataaxal Bamba Cissé. Bamba Cissé boo ko yónnee bataaxal, xamul lu muy xalaat. Ñun état am na lu ñuy jëflanteeg Maroc. Bu ñu defee manifestation fii, doomu réewum Sénégal yi nekk Maroc moo ëpp, duñ leen ko permettre parce que mën na indi beneen jafe-jafe, comme ni nga doon wax sànq ci diggante ñaari réew. Ñoom état noonu la ñuy réfléchir. Moo tax gis nga, quelle que soit la situation, elle est très difficile. Metti na lool, ndax metti nañu ñun ñii doomu réewum Sénégal. Am loo xamee ni da nga naan sa doomu réewum lañ jël, dugal ko ci yenn conditions yi. Mais malheureusement, li ñu naan malheureusement, li ma Ahmed doon wax léegi, y a ce qu'on appelle la réalité du pouvoir, la réalité d'un état. Xam lu ñu mën ñun, ba ci suñu ambassadrice bi nekk foofu, négocier, waxtaan, parce que seen justice dañ naan suñu justice la, du yéen ñuy wax la justice di doxalee. Te ñun jaar nañ ci yoon ba ñu war a jaar, mooy ni dañ leen atte, plaidoirie dina am le 19. Grève moo amoon, prétexte la. Comme grève amoon na, ñun mënuñu woon réquisitionner parce que nangam ak nangam. Mais ils vont te donner des arguments yoo xam ne même sur le plan juridique.
Reeteet gi, Birahim.
Non, reeteet moom mënta ñàkk.
Man li ma mën a baal ñenn ñi. Am ñoo xam ne mënu ma leen ko baal. Reeteet gi moom ala kulli alin moom dafa war a am.
Non, man moom fii ak bàyyiwuñu suba bu ma xëy naa ci wax.
Fédération dañu am contentieux ñoom ak marocains yi, parce que gis nga fédération royale ba la ñu bindal suñu fédération bi.
Bu ñuy
Kooku moom xaw ma kan mooy dox ay jàmm moom.
Doxu ko.
Non, mais mënu nekk suñu fédération. Parce que suñu fédération bi moom ci guerre gu mitti lañ nekk ak fédération bu Mali. Ndax bañ na cëpp.
Bu Maroc, bu Maroc.
Bu Maroc bañ na cëpp alaaji ca Rabat. Ñu xañ ñu hôtel, xañ ñu billet, xañ ñu ca la guerre ba tàmbali. Ba match bi ni mu jeexee. Kon fédération bi moom xaw fédération baa ngi xew nii, kuy jooy du nax kuy jooy. Fédération bi nga xam ne diggante fédération bee alaaji dañoo am contentieux. Xam nga problème bi. Marocains yi, média yëpp jóg ak ñu organiser manifestation képp.
Manifestation buntu ambassade Maroc. Boobu daal foog ñu ni fa cëpp.
Marocains yi, il faut que ñu xam ne Pression bu tar la Sénégalais yëkkati seen rajo yi suba bu ñu xëyee ba ngoon jot. Ña ngay organiser ay manifestations. Ils doivent libérer ces supporters là.
Mooy dëgg. Ibrahima, kaay ma wax la benn affaire.
Les supporters marocains ont fait pire aux Jeux olympiques là, ici en France, contre l'Argentine. Ils ont envahi le terrain, ils ont détruit.
Dëgg la, mu ne ici à France.
En France.
Ici à Sacré-Cœur nga naan.
Fii ci France, je veux dire. Hein? En détruisant presque tous les stades. Mais les supporters sénégalais, qu'est-ce qu'ils ont fait?
Dara.
À part humilier l'équipe nationale marocaine.
Kese.
Mais ils n'ont qu'à aller parler avec leur fameux tireur de Panenka là, Ibrahim Diaz.
Ibrahima Diaz.
Ah, vous avez organisé une coupe. Vous avez mis toutes les conditions pour gagner la coupe. Mais l'équipe nationale du Sénégal était meilleure.
En tout cas, chaque Chaque jour dañ ci Chaque jour dañ ci Chaque jour dañ ciy xel di wax, ah.
10 000 fois meilleure que vous. L'Égypte est meilleure que vous.
Chaque jour dañ ciy xel di wax.
Mais libérer les supporters sénégalais
Vraiment woo Sénégalais yi ñu def benn manifestation pacifique ci buntu ambassade bu Maroc pour demander ñu libérer suñu compatriotes yi ñu teg loxo foofu. Ci ñoom am na ñu bàyyi seen liggéey ca États-Unis, ñenn bàyyi seen liggéey ca France, ñenn bàyyi seen liggéey ci Sénégal, sans compter seen ay famille. Am ñoo xam seen ëllëg wóorul ci wàllu papier: est-ce que nañ moo duggaat États-Unis, est-ce que nañ moo duggaat France? Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne tey mu ngi leen di gàllankoor. Boole ci seen avocat amul accès ci ñoom. Dossier bi xamuñu lu nekk ci biir.
Seen ëllëg day ci insister.
Waaw, seen ëllëg moom wóorul.
Xam nga ñi dañoo ñaanoon conseil.
Waaw.
Am na ñaari ñoo xam ni foofu ca Maroc, Fatou Abdou, lañ doon liggéeyee.
Seen ëllëg Seen ëllëg wóorul.
Am na ku jógee Angleterre, am na ku jógee États-Unis, am na ku jógee France. Lébu gi ak 12e gaynde gi ñëw, mais dafa am ñoo xam ne alaaj dañoo ñaanoon congé.
Congé.
Ne dañuy dem seetaani Coupe d'Afrique.
Ñooñu xam nga ne boo saa dàq nañ leen.
Mais ñooñu ñoo Attention, li ci Sénégal gi, heure bu la neexee ñëw, heure bu la neexee toog, mel ni amee ay dara, loolu amul.
Fa ñuy liggéey. Amul.
Ci réewu tubaab yi de.
Dëgg la, ah.
Non, attends.
Voilà, ñu laal beneen dossier. Fatou, conseil d'académie bu UCAD dafa jël dogal suspendre amical yi. Waaw, waa amical yi nag nee nañu ñoom daanaka duñ ko nangu ak li amical yi amee njëriñ ak yooyu.